Nu ngi nuyu di ziyaara sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu wasila, di Cheikh Ahmad Tijani bu sunu maam Abdoul Aziz Dabakh, di ko indil nuyoo ak ziyaara mbooloo pharmacien du Sénégal yëpp, te nu ànd ak mbokk yi nu tudd seen tur, nu représenté ñëpp. Di la ñaan nga àggeel nu sunu ziyaar boobu ci alxalifa sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, di xalifa Cheikh Ahmad Tijani Cherif radiallahu taala anhu ci kaw suuf. Ñu ngi ñaan yan na Yàlla dolli wéram, yan na Yàlla bàyyi ko fi. Di ñëw rek comme ni ko sunu papa ji waxee woon, sëñ Abdoul Aziz Al Amin, daf nu waxoon ni ziar bi de ñun ak yéen la, waaye ñun nag lu nu am mooy lu nu sunu maam bàyyil, muy gàmmu Tiwaawan. Bu doon sunu sago, bu ñëwee képp ku nu am nu gis ko. Loolu moo waral depuis boobu su bis bu jotee nu ànd ak suñuy mbokk. Maa ngi koy wax barki démb, ñoo xam ni taalibi luñ fi comme ñun ñii, mais am na ñoo xam ni ay wóllëre luñ fi bokk ci yeneen tariixa, am na ñoo xam ni sax ñu ngi ci beneen diine. Dégg ngeen léegi turu Anne Marie Rose Diène. Donc ñun ñëpp noo ànd feddali wëllëre boo xam ni am na ci suñu diggante, ndax kër gi am nañ fi loo xam ni barewul mbooloo mi ki am. Ñu ngi fi am ziar boo xam ni suñu xëy sëy du ñuy jaar ci kër sëñ Moustapha Lamine, moo xam ni moo fi nekkal suñu baay Abdoul Aziz Al Amin, nga xam ni moo nu bëggaloon boppam, téel nu boppam. Suñu ñëwee ziar, mu defal nu ndekki boo xam ni te moom moo nu ko imposé, defal nu ndekki boo xam ni beneen mbir la, boo xam ni mu kër sëñ Abdoul Aziz Al Amin ñoom noo ñuy servir. Muy lu rëy nga ñëw fekk sa kilifa mu ànd ak njabootam di la servir, mettre la à l'aise, muy bis boo xam ni ñu koy fekkee ñëpp xam ne ni kooku cofeel rek moo ko waral, mais du loo xam ne ñun noo ko fi liggéey wala leen. Buñ fa jógee nu ñëw yendu si fii si sunu sëriñ sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, nga xam ni fii itam lu am fële moom lañ fi fekk, mu ànd ak waa këram. Sëñ Moustapha Sy moom mooy sunu njaatige, moom lañ fi fekk, mu ànd ak ay rakkam ak ay jigéenam, moom it teral nu teraanga joo xam ni kenn xamul fu mu yem. Loolu yëpp nag nu boole di ci sant Yàlla, di indi ziar mboolem mais itam di sàkku ñaan comme ni ko mbokk mi àggale waxee. Li mu ci wax rek, maa ngi jéggul aussi mbokk yi ñu fi bokkal délégation ni ay mbokku taalibe, xëy na xaw na xat nu tëgg fi nit wala nu buuf fi nit, nu ngi koy jéggul di balu àq, mais lépp cofeel la, ñun ñëpp noo bokk ci lu nu bëgg mooy ànd ziar si, boole xol yi, ñaan ci lii nga xam ni sunu maam Seydi Hadji Malick Sy defal nañu ko radiyallahu taala anhu, te muy loo xam ni dara féetewu ko. Wax naa ko fii daaw ni ñun jàpp nañu, bokk ni ci ñu jàpp ni gàmmu duñ fi nekk di werante naan sunu la, mais farata la, farata la, farata la. Ndax sunu borom moo wax ci Alxuraan, ngeen baal ma rek ma wax ko ci wolof bañ indi kàllaama arab bi balaa mun si jum, comme que ñun duñ doon ijjeeg di boole rek, nasaraan lu ñu jàngi woon, mais sunu borom wax na ci Alxuraan ni su leen bëggee ma bëgg leen, topp leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nu xamal la kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir nga mën ko topp, kooku farata la. Moo tax man du ma naan gàmmu ay sunna ak déedéet, farata la. Yan na Yàlla may nu nu fekkee waat ko ay ati at, Yàlla dolli seeni sutura, Yàlla dolli seeni wér. Ni ngi jéggalu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa majjada wa azzama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa xulafaihi wa man ihtada bi hadihi waqtafa bi athaarihim alkarim ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yéen ñëpp, Baye Cheikh Ahmed Tidiane Sy mu maam Abdoul Aziz Dabakh mu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu mi wax ñëpp asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yéen mbokk yu tedd yi,
Ne yéen mbokk yu teddi,
ñu ngi leen di nuyu bu baax,
ñi ngi leen di nuyu bu baax,
di leen ziyaara,
di leen ziyaara,
di leen nemmiku,
di leen nemmiku,
di leen wax ahlan wa sahlan bikum.
Di leen wax ahlan wa sahlan bikum.
Waaw, Ahlan wa nazaltum sahlan.
Di leen wax xalaltum.
Ahlan.
Ahlan.
Wa nazaltum sahlan.
Wa nazaltum sahla.
Yal na Yàlla yokk leen jàmm.
Yal na Yàlla yokk leen jàmm.
Ci turu aw bismi Seydi Al Khalifa.
Ne ci turu Asseyidi Al Khalifa.
Abi Bakrin Mouhamadul Mansour.
Abi Bakrin Muhammadin al Mansour.
Xafidahu llahu wa raahu.
Xafidahu llahu wa raahu.
Wa nasarahu.
Wa nasarahu.
Wa ayyadahu.
Wa ayyadahu.
Bi awnin.
Bi awnin.
Wa xifdin.
Wa xifdin.
Wa kala'in.
Wa qala'in.
Wa kala'in.
Wa kala'in.
Min indihi.
Min indihi.
Wa li ixwaanihi.
Wa li ixwaanihi.
Wa ahbaabihi.
Wa ahbaabihi.
Wa nahnu jamiian.
Wa nahnu jamiian.
Ci turu kilifa gu tedd googule.
Ci turu kilifa gu tedd googule.
Di suñu sëriñ.
Di sunu sëriñ.
Di suñu mbokk.
Di sunu mbokk.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Di suñu soppe.
Di sunu soppe.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Ku Yàlla baaxal.
Ne di ku Yàlla baaxal.
Macha Allah.
Macha Allah. Allahumma la adur.
Di mbokku taalibe.
Di mbokk taalibe.
Comme ni mu koy waxee.
Comme ni mu koy waxee.
Waaye ñun dañ ko naan ñun ñooy taalibe yi, mooy suñu sëriñ.
Waaye ñun dañ ko naan ñun ñooy taalibe yi, yow yaay sunu sëriñ.
Ndaxte.
Ndaxte.
Moo di xayru xalaf ci xayri salaf.
Moo di xayru xalq.
Mooy ngën ji wuutu.
Mooy ngën gi wuutu.
Ci ngën ji ñañu wuutu.
Ci ngën gi ñañu wuutu.
Moo fi toogal Cheikh Seydi El Hadj Malick.
Moo fi toogal maam Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Toogal fi Mawlaay Ahmad At-Tijani.
Toogal fi Mawlaay Ahmed At-Tidjani.
Al Fatimi Al Hasani.
Al Fatimi Al Hasani.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu rek la Yàlla dogal.
Ci turu kilifa googu.
Ci turu kilifa googule.
Ak ci turu ay rakkam.
Ak ci turu ay rakkam.
Ay soppeem, ay taalibeem.
Ay soppeem, ay taalibeem.
Ñu dale ko Cheikh Seydi El Hadj Malick Abdoul Aziz Dabakh.
Ne dale ko ci Cheikh Seydi El Hadj Malick Abdoul Aziz Dabakh.
Tam yàlla na Yàlla sàmmal ñu.
Moom tamit yal na Yàlla sàmmal nu ko.
Guddal ko, guddal fanam.
Guddal fanam.
Ak suñu yos.
Ak sunu yos.
Yokk ko wér.
Yokk ko wér.
Yokk ko kàttan.
Yokk ko kàttan.
Bàyyi ko ci gannaaw magam ju tedd ji.
Bàyyi ko ci gannaaw magam gu tedd gile.
Ñu yàgg gungante.
Ñu yàgg gungante.
Ñun ñu yàgg topp seen gannaaw rek.
Ñun ñu yàgg topp ci seen gannaaw rek.
Yàlla di ñu bàyyi.
Yàlla di nu bàyyi.
Taxta zillihimul waafiril mubaaraki. Ci seen suufu keppaar yu tedd yu matale fa tabaarakallah.
Ci seen suufu keppaar yu tedd yu matale fa tabaarakallahu.
Bari lool ay leer.
Bari lool ay leer.
Fa tabaarakallah, yal na Yàlla def loolu.
Fa tabaarakallahu, yal na Yàlla def loolu.
Ak seen rakk.
Ak seen rakk.
Ñoom ñooñu le.
Ñoom ñooñu le.
Sëñ Babacar Dabakh.
Muy sëñ Babacar Dabakh.
Sëñ Babacar Abdou Aziz.
Sëñ Babacar Abdoul Aziz.
Ngeen gën koo xam ci Njool.
Ngeen gën ko xam ci Njool Fuuta.
Mu yore xadara bi ak maxdar bi.
Mu yor xadara bi ak maxdar bi.
Ak kaafatil maxaadir.
Ak kaafatil maxaadir.
Almutaalliqati.
Almutaalliqati.
Wala almutafarriati.
Wala almutafarriati.
Min alxadara, min almaxdar, min almaxdarati, min alxadarati almalikiya.
Min Min alxadarati al axdar almalikiya.
almaliki. Min alxadarati almalikiyati.
Min alxadarati almalikiyati.
Wa kaafati almaxaadir.
Wa kaafati almaxaadir.
Almutaalliqati.
Almutaalliqati.
Bi hadihi almaxdara almubaraka.
Fi hadihi almuxdarati Almubarakati.
almubarakati. Waaw, yàlla nañ ko Yàlla fayal moom sëñ Babacar.
Yàlla nanu ko Yàlla fayal moom sëñ Babacar.
Ak seen rakk ñoom ñooñu le.
Ak seen rak ñoom ñooñu le.
Mu di sëñ Mansour Sy Dabakh.
Muy sëriñ Mansour Sy Dabakh.
Suñu kilifa bu baax.
Suñu kilifa bu baax. Comme yéen ni ngeen mel. Di ñu tedd. Comme yéen ni ngeen mel.
Yàlla bu cat tàbbi.
Yàlla bu cat tàbbi.
Allahumma la adurru.
Allahumma la aduru. Ne xam na ni waxtu wi xaw na.
Topp.
Ne ki ci topp.
Di délégation bu pharmacie, suñu mbokk pharmacien
mooy délégation sunu mbokk pharmacien yu baax yi.
Ceerno Jikko.
Ceerno Jikko.
Yo Allah yoɓ on moƴƴere.
Yàlla moo Yo Allah moƴƴe moƴƴere.
Yo Allah yoɓ on moƴƴere. Yo Allah yoɓ.
Yo Allah Yoɓ.
yoɓ. On.
On.
Moƴƴere.
Moƴƴere.
Yàlla.
Yàlla.
Na Yàlla.
Na Yàlla.
Fay leen.
Fay leen.
Yiw.
Yiw.
Wala mbaax.
Wala mbaax.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf, a jaaraama.
Sëriñ kontaan na.
Sëriñ kontaan na.
Mu di xalifa bi.
Mu di xalifa bi.
Ak ay rakkam.
Ak i ay rakkam.
Yooyu ma cité woon.
Ne yooyu mu cité woon.
Ak ñun ñii ci topp di njabootam.
Ak ñun ñii topp ci njabootam.
Ñun njaboot lañu rek.
Ñun ñii njaboot kese la.
Yàlla nangul suñu njaboot.
Yal na Yàlla nangul nu sunu njaboot.
Ay taalibe lañu rek.
Ay taalibe lañu rek.
Yàlla nangu suñu taalibe.
Yal na Yàlla nangu sunu taalibe.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Duñ def lu dul di ko sant guddeeg bëccëg.
Ne du def lu dul di ko sant guddeeg bëccëg.
Di ko ñaanal guddeeg bëccëg.
Di ko ñaanal guddeeg bëccëg.
Ndax ñaanal sa kilifa.
Ndax ñaanal sa kilifa nag farata la.
Jamono ji.
Rawatina nag ci jamono jii.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax.
Ne ñi ngi lay sant bu baax.
Sant dakaatire yi nga àndal yépp.
Ne docteur yi nga àndal yépp.
docteur yi nga àndal Pour bañ a lim rek.
Pour bañ a lim rek.
Waaye bu ñu santul sax.
Waaye bu nu santul sax.
Yàlla ma Yàlla baal, ñu ngi sant, waaye bu ñu waxul sax.
Waaye bu nu waxul sax.
Yàlla moom xam na.
Yàlla moom xam na.
Wa huwa maakum aynama kuntum.
Wa huwa maakum aynama kuntum.
Liñ naan gis nañu.
Li naan gis nañu.
Pour reconnaître, am reconnaissance rek.
Am reconnaissance rek.
Waaye gis na démb.
Waaye gis nañu démb.
Ba ngeen di préparer tànk ya.
Ba ngeen di préparer tànk ya.
Di arranger nu ngeen ñëwee.
Di arranger ni ngeen ñëwee.
Boobu Yàlla gis na ko.
Boobu Yàlla gis na ko.
Ñu ngi leen di xool di gërëm rek.
Mi ngi leen di xool di gërëm rek.
Di ko wax yonent bi.
Di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi di gërëm rek.
Yonent bi di gërëm rek.
Yàlla wax na loolu ci
Yàlla wax na loolu ci Alquran.
Yàlla na Yàlla fay leen yiw.
Yàlla na Yàlla fay leen yiw.